Amsatou Sow Sidibé, coordonnatrice coalition Jëriñ Sénégal, la troisième voie, amal tukki bu yaatu ci biir réew mi, ñëw nag fii ci diiwaan Touba, dem ci ki nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. Du noppee di wax ne ci Baye Fall lay jëlee exemplaire, moom du noppee di wax ne maam Cheikh Fall la jëlee exemplaire. Moo tax it bu mu ñëwee dem na ci xalifa général de Baye Fall, wax ko li nga xamante ni mooy programme am, mu kontaan ci lool, ñaanal ko. Ginnaaw bi mu jógee foofu dem fi nga xamante ni mooy fi Cheikh Ibra Fall jébbalu woon ci ki nga xamante ni mooy Xaadimu Rasuul ca Mbàkke Kajoor, ñu naan ko gis Bamba, fekk fa ki nga xamante ni moom la fa xalifa général de Baye Fall teg. Ginnaaw bi muy jógee foofu jaar na fi nga xamante ni mooy Touba Fall, jógee fa dem Kawsara Fall, lépp rek di xeeñtu mbirum Cheikh Ibra Fall. Lii la professeur Amsatou Sidibé wax. Ginnaaw loolu ay dina ab leeral ci li nga xamante ni mooy parrainage yi la. Amsatou Sow Sidibé, professeur Amsatou Sow Sidibé mi ngi wéyal di am ab tukkeem ci biir réew mi feek ci fan yi nga xamante ni ci feek ci fan yi ci kanam.
Ndax damay wax toujours ni nit suñu borom moo ko sàkk, jox ko ay àqam ak ay yelleefam, bëgg ñu toppatoo ko. Waaw, tànk yooyu man moo ma tax di jóg toujours ak defaraat jikko yi nag, ndax mënuñu am dara suñu defarul jikko yi. Te dama gis ni jikko yi day yenn saa yi day xaw a dellu ginnaaw. Ma xam ni nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi lañ ca mën a def ñu bare mënuñu ko. Saa yi ma demee nag dama ciy waxtaan, xam naa ni ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Xëy na bu ñu doolee am nañu yaakaar. Waaw, di siyaare bu wér, di sargal bu wér, di joxe wàccuwaay Faal. Jërëjëf.
Li muy sàkku si nag dafa mel ni am na fi, ndax Cheikh Ibra Fall moom ni ko jëwriñ ji waxee léegi rek, Sëñ Tuubaa moom li mu yor lépp mi ngi ci loxoy Cheikh Ibra. Waaw, fi jaar jëriñu. Kon bu ko Yàlla defalee tawféex, mu am xelum ñëw si Cheikh Ibra sàkku si fi, li muy sàkku lépp suñu borom mën na ko see dimbali. Yàlla mën na koo jàpp ndalal ni mu ko bëggee. Waaw, ni mu ko waxee lépp jub, te loolu lépp nag yittey sëriñ bi la, jikko yi defaru yi ak jàmm ji ak kenn ku ne la nga yellool nga am ko, loolu rek mooy mën a tax réew mi tege ci aw yoon. Loolu nag képp ku jóg ngir taxaw sa loolee mun mu am, kooka dafa mel ne yaa ngi ci waaru sëriñ bi di sa dox. Kon nag sëriñ bi moom loola nee na daje na ak mbégteem, nee na xol sedd na xolam, nee na mi ngi lay ñaanal li ngay sàkku lépp Yàlla suñu borom jàppandal la ko teg ko sa loxo, te nag mu fekk fi ak wér nag ak fan wu gudd lool. Loolu mënta ñàkk. Nañ ne daal nañ gudd fan te nañ wér, te li ñuy sàkku nañ ko am. Ñu ngi lay ñaanal daal ci barke Cheikh Rafal, li ngay sàkku lépp suñu borom jàppandal ko, tegal ko sa loxo, na nga ko bëggee nga amee ko ni barke maam Cheikh. Tànk yi nga ñëw nag nee na moom du tànk yu li ñuy wax yu gratuit, moom daal suñu borom daal xëy na moo la wommat ba indi la ci Cheikh Rafal. Waaw, li ngay sàkku nag ñu ngi lay ñaanal lépp rek Yàlla suñu borom jàppandal la ko barke maam Cheikh Rafal. Na yëf yi nooy nepp rek, na yoon wi woyof toy nooy.